Jërëjëf mbokk yi, tey jii nag ci mercredi bi fi nga xamante nii mooy département bu Bambey, commune bu Ndangalma, tey askan wi dañoo yeewu takk ay brassard yu rouge yëpp taxaw baare tali bi, route nationale bi, di réclamer ñu defal leen i doodaan. Di fàttali nag bërëb boobu weer yi ñu génnoon fa la accident bu métti boobu amoon ba amoon 16 morts, ñu naan gaz explosé ci biir wala ci biti. Ngeen déglu mbokk yi, li ñuy ñaxtu moo ngi noonu.
Danoo sonn, danoo sonn, danoo tay. Sunuy rakk, sunuy doom ñëpp a ngi dee. Mais tali bi tali na tali koo xam ne si nii foog mu am doo daan. Diggante Kaba ba Ndangalma amul benn doo daan, te tali bi dafa tali. Te oto yi du ndaw ndànk. Xale yi dañuy jàngi fii, am na CM. École baa ngi nii, booy dañuy jéggi. Waa dëkk bi dañuy jéggi. Xale yi mënuñoo jéggi seen bopp. Bu noon ay mag sax nga mën a wax. Mais dafa am loo xam ne si dafa jékkul jaadu. Xool tali bii. Dafa tali, tali diggante Touba, Dakar ba Touba. Diggante fii moo ci gën a neex. Même oto bu amul dig say plateau sax, boo ko ba waxee sax day daw normal, ndax dafa tali, descente la. Mais nañu defal ay doodaan. Ñun ay nit oto lañ, duñ taal, duñ yàq. Mais dafa am loo xam ne si dafa rafetul daal. École a ngi nii, booy dañuy jéggi nii di dem nii. CM baa ngi nii, boo xoolee CM baa ngi nii. Te CM bu amee, c'est obligatoire da ngaa war a am lu gàtt gàtt ñetti doodaan wala ñeent. Mais dafa métti, nañ ñu defal ay doodaan, ñu xeexuñu, xuloo ñu, nañ ñu defal ay doodaan ngir Yàlla ak yonent bi. Waaw. Barki Demba Ndiaye. Li ko waral lépp accident vitesse la. Li ko waral lépp du leneen. Mën nañoo dawal, mais dafa tëli bi neex na neex goo xam ne si nii boo yoree oto bu bees, boo toppee oto bi te amoo expérience, da ngay topp neexaayu oto bi rek. Yow doo calcul dara bu la traversé ni nga ko war a invité. Boo fekkee amoo expérience, tëli bi neex na diggante Touba ba Dakar, de Kaba moo ci gën a ba Ndangalma, amul fooy freiné, tëli bu neex la, amul virage, amul doodaan, amul pax.
Accident boobu ñaata nit la ci faat?
Kenn xamu ko, ndax li lakk da nga à peu près rek.
Bi mujj.
Bi mujj ñetti nit ñoo ci dee. Oto bi dafa doon am kum doon ko bu mu doon suivre, benn saret bu mu doon suivre. Oto bi ci kanam taxaw na, mais minicar bi accident vitesse bi mu egsee mënu koo téye, mu freiné daal di wër oto bi. Mais dafa war a taxaw négocier, mais du perdre contrôle, daal di egsi fekk nit ñi di xaar oto, mu dal seen kaw, rey leen. Am na beneen booy boo xam ne si nii benn xale bu xale la, fii la jógee, ci dëkk bi la jógee, di fii la dëkk ci dëkk bii, di jéggi, xale bu ndaw, fii la ko seet place fële. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si nii accident yoo xam ne ñoo mag boo yi taxaw fii yëpp ñu fekkee ko sunu kanam. Lépp li ko waral lépp accident vitesse la.